People yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, comme ni ñu koy defee chaque jour. Tey ñu ngi fii ci cité Aline Sow, toog ak ki ñu naan Soxna Kya. Soxna si, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi leen delloo ziar, ñu ngi leen delloo ziar, di ñu ni Yàlla subhana wa taala yaa wax bi yaayu yaa jujala barkiram yaa latif kabiru, di nuyu yenentu sedd bi, ñun suñu waa ñaari waajur yi, nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy rabi taala anu, nu kilifa diine ak kilifa aday, nu journaliste yëpp.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup. Ñu ngi lay fay bu baax. Ma ñëw ci sama première question, Soxna Kya, ndax da ngeen di yëngu ci wàllum seet?
Ñun dey seet, ñun dey faju. Seet bi dañoo ko done si sunu maam. Sunu maam bi tudd Modou Jean Jabati Kala Jula Sangoy be Makka dafara jëlike kangara jëlike. Si sunu maam lañ doonee seet bi. Ñun ay borom rawaan la, ñun day faju, day ñaan.
Ban façon seet ngeen di seet? Ndax alxuraan wala ndox wala suuf ngeen di seetee?
Ah, seet yi ma def dafa bare de, macha Allah, macha Allah.
Yan façon?
Mais sauf pétaaw, dinaa seet si suuf, dinaa seet si ndox bi, dinaa seet si jeu bi. Li ma seet dafa bare. Mun na wax xale tam ñu taxaw ma kurus, ñu wax la sa mbir, man duma ko wax. Ni ñuy seet dafa bare, ñun borom rawaan yi la.
Jërëjëf, foog naa ne loolu leer na. Ñu ñëw ci deuxième question, mooy ndax da ngeen di yëngu ci wàllum faj?
Waaw, loolu laa la wax léegi, ma ne voyance guérisseur la. Ñun day faju, ñun day seet, mais bala ñu faju nit il faut nga seetal ko ba pare. Comme su nga dem hôpital, nga jëndee ticket dugg, docteur xool la sa feebar, ban feebar la, mu door a jox la garab. Ñun tam su nga ñëwee, am na maladie jarul seet, yow mun na leen ko jox garab noonu, mais am na maladie il faut nga leen seetal, xam feebar bi fan la mu jógee, door a jox ko garab.
Dëgg la, koo xamul jàngoroom sax mënoo koo faj. Ba tey rek, comme da ngeen di yëngu ci wàllu faj, yan xeetu feebar ngeen di faj?
Ni faju pare na, macha Allah, macha Allah, mais du comme yëpp lañ mën a faju. Dinañ faju hémorroïde interne, externe. Hémorroïde interne, externe mooy lan? Maanaam am na ñu dégg français, am na ñu déggulu français. Comme hémorroïde bi nekk ci biir ak bi nekk ci biti. Waa hémorroïde bi def ballonnement ak aération. Hémorroïde bi su nga lekk tuuti lekk rek du gaaw waat. Après dinañ faju yaram bi xasan, dinañ faju folie mentale, dinañ faju borom rawaan. Borom rawaan tam façon dafa bare. Rawaan bi comme ñu toj xambu bi ou bien ñu dem lakk xambu bi, rawaan dee yàq. Am na ñi dee def dofloo, am na ñi dee jël doom yi ñu yàq leen seen biir. Loolu mënuñ ko faju, macha Allah, mënuñ ko faju. Ou bien rawaan bi nekk si place am di ñaan dakku si place, mënuñ ko faju. Mais ni mun a faju lu bare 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 si àdduna, mun nañ ko faju, macha Allah.
Ba tey yéen a ngi yëngu tamit ci wàllum faj bi lay des, ci wàllum faj rab. Yéen a ngi yëngu ci wàllum.
Waaw, ba léegi waale fajo rab façon dafa bare. Daa am comme maanaam yow mi nga ma interroger nii, su fekkee ne da nga am rawaan, seen famille dafa am tour, c'est pas obligé Soxna Kya Aidara Mboup jox la sangat. Non, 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 mun naa la seetal. Su ma la seetal, man ne dem seen tuuru famille ba pare, nga dem ñaan foofu ba pare. Su nga ñaan après nga dépp waat ñëw, ma jox lay sangat. Rawaan du bàyyi yoonam, ñun doomu adama ñooy bàyyi suñu yoon yi. Sinon naare naa donda kelen ani boda kelen. Rawaan yëpp benn buntu la, bi nekk Sénégal, bi nekk Mali, bi nekk Côte d'Ivoire, bi nekk France, yëpp benn buntu la. Ñun yëpp Awa ak Dama leen jóge. Rawaan yëpp benn yaay, benn papa la.
Ñoom ñëpp ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay. Rab lan la mën a def ci doomu aadama?
Bon, rawaan am na ñu ko judduwaale. Yàlla subhana taala yaa wax bi yaayum yaa jujala war kiram yaa latif kabiru. Doomu aadama yëpp sax na ruxu yow am na rawaan, mais yu soxor yi si àdduna lam la fekkee. Daam am na ñi dinañ dem saw si place rawaan, am na ñi sol yére gàtt yi, am na ñi bëccëg lay seen yëfi commencé, am na ñi si fajar bi ñu tase si rawaan bi, rawaan sol leen dugg leen ba rawaan gis leen bugg leen. Ni mu doon jàngoro rawaan yi da su nga ñëw si ñun, suñ ko xoolee mun nañ ñu faju la, ni mu mun itam wasalaamaaleykum.
Waaw, ba tey rek ci wàllu faj laay def. Soxna Kya, damaa ñëw fii gis néeg bi nga def fi ay kii, ay reen, façon garab bu ne ma ko fii gis, ay ngay wekk yee yii nii, comme genre kii yi, leket yi. Pour lan la lu ngeen ci?
Laket yëpp ñaan lañ def si. Am na leket yi bo yooyu spécial pour dem àll bi la, parce que man sama liggéey plupart àll bi laa ko def. Comme su nga nekk démb sax ni journaliste bi woo ma, Maa ngi si yoon pour dem àll bi. Sama liggéey plupart àll bi la ko def. Comme kër gi nii mun a def fii rek, ni nga ko gisee, faju ak seeti rek lañ def. Léegi su nga bugg am liggéey bu très importance, ou bien xëcc nit jox la, ou bien fay coow, ou bien nga def benn liggéey léegi-léegi, yooyu àll bi rek lañ ko def, si taati buy bi wa si ndox bi.
Maanaam liñ fi fekk nii yëpp, këll yeeg yëpp yi fi fekk nii yëpp, pour faj la rek.
Ñi fekk si kër gi yëpp bi pour, wax na la ko sànq si waxtaan, ma ne hémorroïde mi ngi fi, folie mentale mi ngi fi, diabète mi ngi fi, tension mi ngi fi, plaie façon dafa bare. Am na ñu am diabète, plaie bi day nekk seen tànk, mi ngi fi, plaie bi gën a ndox mi ngi fi, dët bi xasan yaram bi mi ngi fi, mauvais haleine façon dafa bare. Ñoom seen saak ñoo jaloo nii. Mauvais haleine tam, ñi xasan si yaram comme siti moo leen def, mi ngi fi, comme nit moo sànni nit korte, yaramam di génne picc ndaw ndaw yi, fu mu toog rek di xasana ko, boobu tam mi ngi fi. Si loolu weesu na, am nañ garab tam ñu am bopp yu metti trop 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 trop, kuma bi day ñëw wàcc si benn bët bi, souvent day ñëw si ginnaaw bi, souvent day jël si digg ginnaaw bi, mi ngi fi. Am nañ karité tamit, am nañ saabu tamit. Karité tam façon dafa bari. Am na karité pour dagg xasan bi, am na karité tam pour ñu dem bëri, suñu dem bëri ñu diw leen seen yaram, ku leen dóor mu fayu. Am na karité tam ñu am dam-dam si seen yaram bi, am na karité tam si ndigg metti, am na karité pour folie mentale, si seen bopp lañ ko diw. Waaw, bari na.
Karité yi ñu limal nii yëpp, man ma yaakaar karité benn wala lenn lu nekk dafa.
La karité yëpp mun nañ ko ubbeeku nga xool, karité bi am na si këram, karité yëpp ak sa këram la, yëpp mun na ko ubbi yëpp nga xool ko, nga jël ko. Am na karité couleur bu weex, am na karité bu couleur bu vert, am na karité bu ñuul, mooy dagg xasan bi.
Waaw, ba tey rek ci loolu la ñuy des. Ma gis fi ay rideau yu ay yu weex yu ñu xaatim alxuraan, gis ay aliwe.
Man sama rawaane julit la. Man yow musuma gis ma def émission ma sol lu ñuul, amul, lu weex la xam sol. Malien nee na su nga xam sa bopp, yow du sonn. Su nga xam fi nga jóge, yow du sonn. Su nga xam yow yaay kan, yow du sonn. Su nga gëm sa xam-xam, yow du sonn. Soxna Kya xam na fu mu jóge, xam na rawaan fu mu jóge, xam yaayam, xam papam, xam mamata. Moo tax rawaan yi nangu ko di ko wuyu si.
Macha Allah.
Macha Allah, amiin.
Ba tey ñu ñëw ci góor, góor bu tële.
Góor bu tële façon dafa bare. Am na ñii, am na jigéen waruñ ko laal. Yàlla ngeen baal ma si kàddu boobu, parce que internet bi am na sunu papa yi xool, sunu yaay xool, nit di am orma ak teggin. Waa, loolu tamit day def ko. Am na ñi rawaan lim bugg, rawaan façon dafa bari, bi la jege si ak bi dem di ñëwaat ak bi togg benn place ak bi la doxantu. Rawaan façon dafa bari. Am na rawaan di sol nit dof la, am na rawaan di la reetaan, am na rawaan di la tàccu, am na rawaan di la fitne, di la xalaat bu bon. Waaw, loolu tam rawaan mun na dugg si jëmmam, saa yi mu bugg sekk, kattan bi di wàññeeku. Am na góor tam du yem. Jigéen bu gis rek ñu bugg tëddee, day indi wàññeeku kattan. Am na ñi tam infection day def ko, am na ñi tam hémorroïde day def ko, am na ñi tam siti day rek, day rey sidit di góor. Te xam góor sidit la. Maa ngi baal ak sama papa yi nekk si internet bi ak sama mbokk yi ak sama xarit yi bugg Soxna Kya Aidara Mboup, day rey sidit bi tamit. Waaw, façon dafa bare. Waaw, il faut tout le temps nit su ñëw na si yore faju rek, du ñëw rek nga jox ko garab, non, non, il faut nga jël temps waxtaan ak moom, door a jël garab mélanger ko.
Dëgg la. Kàddu yi rafet na trop. Yal na Yàlla xeeb doole.
Amiin.
Ci jigéen.
Amiin, amiin.
Jigéen buy sëy taxaw mënta am doom.
Boobu façon dafa bare.
Torop.
Am na ñi tonso ñimi. Tonso ñimi mooy ñi ëmb une semaine, 2 semaines, 3 semaines, ëmb bi tuuru. Boobu tonso ñimi la. Am na ñi tamit seen benn trompe baax na, benn trompe yàqu na. Loolu mënuma ko faju. Am na ñi trompe dafa bouché, ñu débouché ko. Am na ñi règle bi du ñu normal. Am na ñi mën nañ toog 1 an, 2 ans du ñu gis règle. Ñoom il faut nga leen jox garab pour règle bi ñëw normal, ñu war a ëmb. Loolu ni mu doon ne garabam am ne ko mooy sauf trompe bu coupé, am na garab boobu.
Yéen daal da ngeen di faj jigéen bu mënul am doom.
Waaw.
Ba mu des.
Même jigéen bu toll diggante bi métti lool, dinañ ko moccu, dinañ ko jox ni mu fas yi ñu takk diggam. Waaw.
Waaw, ba tey mu ñëw ci wàllum liggéey. Ndax da ngeen di def ay xeetu liggéey, nit ñëw ne la liggéeyal ma diw?
Ah, Li sama yaay wax, àdduna dëgg rek moo baax, fen baaxul. Am na jamono yi, du léegi de, jamono yooyu passé na, y a 5 ans. Nit ñi ñëw liggéey ma du ba téye ma du defal ma du, dinañ ko def. Defal nañ ko, mais Yàlla ñuy boole ak Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, sunu sëriñ, loolu lu bare defatuñu ko. Léegi su ñu bugg jubale yaay ak papa, defar dëkk bi mu am jàmm, ñaanal nit sëy ak am jàmm, musal nit seytaane, ñiy feebar, loolu kay dinañ ko liggéey. Mais defal ma du lu bon, defatuñu loolu.
Mais ku ñu liggéey tamit, bu ñëwee di ngeen mën a dindi liggéeyam?
Waaw.
Liggéey bi ñu ko def.
Mooy toj gàllan liggéey bon yi, dabal lakar yi am nañ ko, garabam mu nekk nii.
Yooyu yan, nan ngeen koy liggéeyee?
Loolu yëpp il faut nga xool boromam. Dam yow du gis nit yi rek mu ñëw sa kër nga ne am garab dama sangu, dañoo la sëriñtu. Oba ñu gis nit yi rek mu neex la rek, wujju yaayam, wujju papa, man duma liggéey noonu. Soxna Kya Aidara Mboup, Sénégal yëpp xam na ko, liggéeyam si yoon la ko teg. Ñi ma gis loolu la la faju, neex na la, neexu la, mais duma fenal du, duma fenal la.
Rafet na. Ba tey ma ñëw ci wàllum bayre.
Bayre façon dafa bare. Am na bayre bu ndaw, am na bayre bu ci kaw. Bu yem bi moo gën a baax bayre bu bare bi. Bayre bu bare su méngoo si gudd fan, di nga teel a génne àdduna. Waaw, man ma préféré wax ko sama mbokk yi, sama yaay yi, sama papa yi, sama ñi ma bugg Sénégal ak partout, ñu wuti bayre bu ndaw bi moo gën a gën.
Lan mooy seen différence, bu mag beeg bu ndaw bi?
Ah, bu mag bi, àdduna su nga wax garab bi, su nga yow tey garab bi mi ngi noonu, garab bi, benn bis su nga yow di nga fekk garab bi daanu na. Doomu adama garab bi moo yem de. Ah, doomu adama day dund, garab tam day dund.
Làmmiñ jigul nit. Ma ñëw ci wàllum cat.
Cat façon dafa bari. Làmmiñ bu bon am na, làmmiñ bu baax am na. Am na làmmiñ suñ la ñaanal, macha Allah, mais am na làmmiñ suñ la xamal sax, wala am na bët yi sax suñ la gisee musiba am na. Loolu ni façon nu mu doon rek, dinañ ko ñaanal ak suratu Yaasin ak puso ak guro. Ni ñu ñaan dafa bari, ñaani secret yëpp mënuñ ko wax si internet bi, parce que su nga ko wax am na ñi topp si loolu, topp si loolu, topp si loolu, waxu yooyu. Waaw, ni mu doon rek mun nañ ko, ni ñu mënul rek loolu lañ ko, ni ñu mënu mënuñ ko.
Maanaam yéen da ngeen boole aada, da ngeen boole di liggéey ci ay reen ak ay
Ñun cosaan lañ gën a liggéey.
Cosaan ba pare boole kook alxuraan tamit.
Waaw, cosaan lañ gën a liggéey, plus alxuraan, tudd Yàlla yi diis yi, dinañ ko jaxase ak cosaan.
Am na solo. Ba tey ma ñëw ci wàllum papier. Ñi nekk bitim réew, ñi amul papier, ñëpp bëgg papier. Da ngeen ciy liggéey, jëflanteeg ay nit?
Ah, bitim réew du ñu ci yëpp mooy dem de. Ñuy dem seen bopp, fekk na seen dem jotul, coono rek. Waaw, ñi war a ñibbisi tam dinañ ñibbisi, ñi war a bàyyi dëkk boobu dem beneen dëkk bi, dinañ la ko wax. Su fekk na Yàlla dafa def àdduna mu yaatu ko, mu def Bamako, def Sénégal, def Côte d'Ivoire, def France, def Amérique. Lu tax Yàlla def loolu? Nee na si fii neexul ngeen dem fee. Def jigéen, def góor, nee na si yéen motul ngeen motalante. Waaw, su nga dem dëkk ba neexul, ñu la xool, su fekkee ne beneen dëkk jig na la, ñu wax la. Su fekkee ne bitim réew sa wërsëg nekk foofu, ñu wax ñibbisi, nga ñëw toog wuti sa wërsëg fii.
Dëgg la, maanaam yéen daal nit ki su leen wooyee ne leen papier laa bëgg, balaa ngeen ko ci Xool ba pare.
Non, non, du ñu ñëw rek xool papier. Mais am na client yi wax dama bëgg nga ñaan, ma ne mënuma loolu, il faut ma xool ba pare.
Waaw, ba tey rafet na. Ma ñëw ci wàllum troisième mandat Macky Sall. Wàllum politique. Macky Sall dina am troisième mandat wala du ko am?
Ah, Macky Sall troisième mandat bi temps yi kay coow yi bari na de. Daa Soxna Kya, lan leen ko wax si wolof sax, dungu ginaar la. Su génnee na wax rek, am nañu wax rek Soxna Kya ni mu waxee ne dugg na fii, génne na fi. Ah, ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla def jàmm. Yàlla def jàmm rek laa ñaan instant bi, parce que coow bi bari na, wax bi bari na. Dinañ ñëw ne sëriñ chaque jour sa kër, ñu ñëw dóor dóor fii ak seen béjjén yi. Su nga ne xaalis bi temps la, mu ne may ma, maa ngi dem wuti waat. Ah, ma ne Yàlla moom moom bakkan doomu aadama yi, kenn moomu ko. Waaw, li ngeen sëriñtu nit yi, parce que wax na président Macky Sall troisième mandat amul, lii ak la. Ñun dañoo àndoon ak président Macky Sall, dañoo amoon deuxième mandat bi. Ñun am na, ñun ay sëriñ la, ñi demoon Mali ñaanal ko, ay sëriñ ñi demoon Inde ñaanal ko. Ñun bokk nañu sëriñ ñi dóoru suñu dënn Macky dina am deuxième mandat. Ñun ñoo gën a waat troisième mandat, gisuñu ko. Waaw, suñu nee gisuñu ko, jaru sëriñtu, jaru wax xasante, jaru jël téléphone di saaga nit yi, jaru ko. Waaw, jaru ko. Moo tax léegi kay maanu moo tax. Sama papa nee na ma maanu si mooy gën.
Ma Ñëw ci wàllum ubbeeku.
Ubbeeku façon dafa bare. Ndax ma am na doomu adama su nga nee ubbeeku sax, ñoom bëgguñu ubbeeku. Même am na doomu adama su nga nee ubbi buntu aljine sax, ñoom ñooy génne seen bopp dugg si safara bi. Ma ne tout le temps, tout le temps, nit mooy sa seytaane bopp. Na Yàlla subhanahu wa taala soxoru dafa baax. Ku maanu la, mais ñun doomu adama maanuñu. Lu nekk ñu ngi si biiram, lu nekk ñu ngi ko liggéey. Moo tax tout le temps ni dal rek moo leen war a dal.
Ba tey rek, waaye ñu ñëw ci Soxna Kya. Fan la jógee?
Soxna Kya, Mali la mu jóge ñëw fii Sénégal. Sama yaay mooy malien, Kirina Daraba, nani ko ani maram ko. Sama yaay moo jóge Awala, Jigila, Woytala, Somafina. Ma ne sama xarit, su nga xam fi nga jóge ak neexee. Bala géwélu taggal la nga tagg sa bopp, macha Allah, dafa neex.
Xam sa juddu.
Waaw. Man fi ma jógee, man Kirina laa jógee, ni xuloo Sunjata Keita et Sumanguru Kanté, la bataille de Kirina. Sama yaay dëkk boobu la mu juddu. Ñi xuloo bi chauffé Sunjata Keita, bu ñuy waxee gën a ñaani ñaani, dawal nga dem Kirina. Sama yaay dëkk boobu la mu juddu. Ñu ne suñu famille ñaan mi ngi foofu, man juddu na fekk foofu, màgg fekk foofu.
Waaw, ba tey rek, Soxna Kya, bëggoon nañu xam li ngay liggéey, loo doon la wala dafa ñëw nii rek?
Wax naa la ko commencement, dama ko doonu. Dina dem beneen jamono, dina ñëw incha Allah, sama doom moom dina ñëw, àdduna bi yëpp dina ko gis. Dama bëgg bàyyi set sama doom moom mu continuer. Man ma fay fële si garab yi ak dem voyage, sama voyage sew dafa bare. Incha Allah ci kanam sax 19 dama war a dem. Man kilifa yi laa liggéey, liggéey ma nit yu ndaw yi, ponkal yi laa liggéey, ponkal yi ñoo ma soxla.
Ponkal yi mel na yaa ngi liggéey ay ñu ñëw ci wàllu musique.
Macha Allah, ponkal yi ñoo ma soxla, ponkal yi chaque jour maa ngi déplacé nit yi dem àll bi. Man sama liggéey wax naa ko, ku am na xaalis, ku amul xaalis, mais sauf ku dóor yaayam, ku amul ñaari waajur soxla ma la. Nit ku ne mun naa la supporter.
Am na solo trop, ñu wuti ñaani waajur ndax mooy gàllaaj.
Waaw, ku amul ñaari waajur bu ñëw kër Soxna Kya, parce que ni nga bëgg yow du ko am, di nga tooñ Soxna Kya, tooñ sa bopp.
Dëgg la.
Tooñ Tamba Mbaami Aidara Bani Kuresi Bana Asmuka.
Ba tey Soxna Kya, man ci yow laay des. Maa ngi gis nga yor leket, di dindi say xob di sànni ci Bi ba pare ma gis nga sol yére loo xam ne damay gis muy mbër yeeg.
Waa, xob yi.
Des fois ma dem ci yenn kilifa yi, gis ñu am ko yére bu weex bi. Ban kii la sax?
Ah, mbër bu sol tradition Soxna Kya moo ko jox de.
Fii nii?
Ah, fii Sénégal. Yow déggu Soxna Kya Aidara Mboup, taalibe Sëñ Babacar Sy Rabia Tala anu. Sëñ Babacar Sy defar na réew bi, yàqu dara si réew bi. Soxna Kya Aidara Mboup taalibe defar réew bi, yàqu dara si réew bi. Ñu bay gaarawale bi ak xasante bi ak buddeeku bi. Man ne moo xam-xam du musóor bu nganda, du baxane bu nganda. Li nga yoree rek doy na fi si xel bi yëpp yu mun na ko amee. Mais ni nga xam dara, lan la nga am?
Dëgg la. Waaye ba tey li nga takk noonu, lu mu doon?
Ni ma takk noonu kaaraange la, Tamba Bambi ni mu bugg de loolu laa ko def.
Maanaam yow rawaan yi ñoo lay diggal.
Waaw.
Ñëwee sa di la Rawaan yi ñoo lay diggal.
Waaw. Waaw, man du ma jël nit noonu. Waaw, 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 noonu la. Suurukaay bi du garaaw de, garaawu de. Mais su nga xoolee sax sama émission yi tout le temps maa ngi suuru.
Yow daal fu ñu la fekk da ngay suuru.
Waaw, du lu garaaw. Bu def kenn lu bon, mais nga mën a aar sa bopp de. Surtout dëkk bi ñu nekk fi Sénégal, su nga def dinañ wax, su nga defu dinañ wax, su nga def dinañ la critiquer, su nga waxul dinañ la critiquer. Léegi lan la Soxna Kya def? Da defar yaramam.
Man bëgg naa xam waykat yi ngay liggéeyal.
Non, est-ce que yow xam na Soxna Kya? Man wax na xam-xam du buddeeku ak wax, sutura bàmmeel la. Man mii mun na wax ak yow ba tey nga jóge fi dem sama kër, ku ñëw ñëw na ma ne xamuma la.
Mais ñoo ngi ñëw ci yow daal.
Xamuma la. Ah, loolu duma ko wax de. Duma ko wax. Ni ma mun mooy sama liggéey yi ak sama xob yi ak sama reen yi ak àll bi, ni nga ma ko laaj ba suba ma tontu la. Yooyu mooy sama liggéey. À part loolu, mbër yi, kilifa yi, non, non.
Waaye yal na Yàlla yokk lépp.
Amin.
Waaw, kontaanoon nañ trop waa Kya lañ dara doon.
Amin. Amin.
Yal na Yàlla yokk xam-xam.
Amin.
Yokk mën-mën bi.
Amin.
Defal ñu tawfeex, def jàmm ci Sénégal.
Amin.
Looy tàggoo?
Maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp. Ni àdduna, su ma ne waa àdduna, Sénégal mi ngi si, Mali mi ngi si, Amérique, Paris, Chine, Belgique, àdduna bi yëpp laa nuyu. Maa ngi nuyu sët Sëñ Fallu, Soxna Xadi Mbàkke, ndeysaan, sama xarit moo ma may or yàggul léegi ak brodé, ne ma sol ko. Sama sëriñ, sama sëriñ bu jigéen, maa ngi la nuyu, soxna Xadi Mbàkke. Ma ne yar moo am jox nit yëpp àdduna, ñàkk tegg nitu am dara si. Soxna Xadi Mbàkke, maa ngi la nuyu bu baax ba sët seen Fallu bi, sama sëriñ. Su magal Tuuba ñëw na, berde yi même soxna Kya demul, berde bi dañoo fekk ba si biir këram, macha Allah. Waxul kii taaliba Sëriñ Babacar Sy la, Sëriñ Babacar Sy mooy wasilaam àddunaam. Ma ne nit yi ñooy gàddeeku di buddeeku, ñi bugg ñi ngi buggalante, ñi jam Yàlla jam nañ Yàlla ba dem, ñu nekk fi ñu ne buddeeku di waxante. Moo tax sëriñ mu nekk internet bi nga gis ko rek mu wax benn bis nga gis ne garaw du dara, ñàkk tegg nii rek.
Nañ bàyyi di ñett di ñett, ñaaw na ci Sénégal. Sénégal benn bopp la, ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Macha Allah, kenn mu ko séparé. Journaliste yëpp benn yaay benn papa la, amul site be, amul site be, yëpp benn yaay benn papa la. Sëriñ tam yëpp benn yaay benn, mais sëriñ bugguñu dugg benn buntu. Mais man am na sama xarit sëriñ yu bare, macha Allah, ñu bugg Soxna Kya. Man tam am na sëriñ ma bugg leen, macha Allah. Aduna noonu la. Maa ngi nuyu aduna bi yëpp, maa ngi nuyu sama yaay, sama papa, nuyu Yàlla subhanahu wa taala bu ma bàyyi fi tey bu ñu gisante di waxtaan. Yàlla boobu laa gërëm, ndax xam ku mun a gërëm Yàlla mu nu gërëm doomu adama. Su ma gërëm Yàlla, ma gërëm sama xarit bi ma woowoon pour def émission, maa ngi ko gërëm bu baax ba Yàlla fay ko, may ko gudd fan ak wér, may ko sutur àdduna, sutur àllaaxira. Yàlla def site mu dem kanam, site Sénégal yëpp, musal ko làmmiñ ak bët ak cat, musal ñun tam làmmiñ ak bët ak cat si baka Quran ba sala Fatiha. Jërëjëf, merci, sukran.